Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique, Feeling Dakar.
Dañuy dugg ci vie privée Eumeudi Badiane. Man moom bañ ma ku ma dóor, bañ ma ku ma xët, dañuy waxtaan rek.
Problème, maa lay xaar.
Eumeudi, lu tax ñu ne ki ne da ngeen dellu?
Non, delluwuñ nag, franchement parler.
Yaa ngi ci leneen.
Waaw, maa ngi ci leneen.
Yaa ngi ci leneen. Eumeudi, Fan Mbacké, ñu wax ci moom wala?
Non, attends, foofu du ma la may. Ñu dugg ci boobu.
Waaw, Eumeudi, Fan Mbacké, say rapport ak moom.
Déggoo li ma la wax na. Du ma ci wax, du ma ci sànni grain de sel.
Doo ci àddu benn yoon?
Non.
D'accord, léegi nañ ñëw ci ay projet Eumeudi. Lan ngay wàcc ak lan ngay def fi mu toll ni jamono ji, lan nga mëbët?
Waaw, di pare comme que liggéey nañ liggéey bu mucc ayib. Liggéey boo xamante ni Sénégal yëpp apprécié nañ ko. Partout dans le monde apprécié nañ ko. Dañ ko fanaan teg. Xool yi leneen. Sànq ci ay biir wax nee naa la seul le travail qui paye. Liggéey rek a liggéey rek a wóor. Te fii lu fi waay am lu liggéey, boo liggéey, li fi waay am boo liggéey doo ko am. Liggéey rek ay dëgg. Gars yi ñu ngi naan félicitation, mais man dama naan non. Dañu war a am du lii. Li ñu war a am, li Wally war a am du lii, xeeb naa lii.
Mais lan mooy seen secret? Gis nañ keroog 5 heures de spectacle non stop. Xaw ma da ngeen xamul woon ne heure bi jour boobu da doon wàññeeku, heure yi yokku.
On le savait.
Sóoroon ngeen ko?
On le savait, xamoon nañu jour boobu heure bi day wàcc.
Yéen a ko def exprès.
Ndeysaan, bu fii sunu liste kii bi nekkoon sax moom la ko barki wallaahi lazim billaahi wallaahi talaay. On a fait 16 morceaux. Li nekk ci liste bi ëppoon na sax 16 morceaux. Wallaahi lazim, am na morceau ñu joué wul. Voilà.
Lan mooy seen secret, endurance boobu Wally àndal, xadar googu muy am ci biir scène?
Bon, Wally xale la. Wally xale la, ñun ñoo ko mag 20 000 yoon. Xale bu ndaw la. Xale la boo xamante ni liggéeykat la. Bat nu ñu koy sax, xam nga jigéen dañu am battante, góor nu ñu koy waxee?
Battant.
Battant la. Yaa ngi fi fa waxee moom ndam rek la bëgg. Moom ndam rek la xam. Nit ki nag boo bëggee ndam da ngay nan naan li ñu naan ku bëgg akara da ngay ñeme kaani. Moom dafa ñeme kaani. Te du ma la nëbb secret bi yëpp, secret bi yëpp liggéey la. Wallaay lazim. Wallaay lii la.
D'accord, man for naa ci weewu bay ne Wally ba muy doog a tàmbali tey bi ko ñëpp weddee wala bi ko kenn gëmulee, même ci biir këram, xaw ma nag leeru ma, dañ ma wax, dama lay wax, yow yaa ko gëm, yaa ko fat sax sa kër. Est-ce que loolu mën nga ci dellu
Non, pas fat, parce que ku am kër ndey am kër baay, kenn mënu laa fat. Moom judd na fekk Thione Seck, macha Allah, tar macha Allah, macha Allah. Dafa leen kër gu mel ni sato. Xam nga kooku na mu dara. Waaye dafa nekkoon xale boo xamante ni déjà li mu meloon ci man rek laa ko delloo njukkal. Dafa nekk xale, ñu liggéey ak baayam. Mu gis ma bëggal ma boppam. Di ma woowee père. Yaay fi fa waxee boobu joueur la. Nekkagul waykat. Fu ma ne ma nga fa. Wallaay la su ma nekk la doon nekk every time. Yaa dégg fa waxee? Waaw, kooku noonu bi muy dem ci ñi mu tàggu, man ci laa bokk. Man la ñëw ba dama père ñaanal ma, damay dem defi test à Londres, ma ñaanal ko. Bi mu demee it soirée, dañ doon soirée, Papa Thione da doon soirée, mu woo ma téléphone ne ma Amady, mu ne ma tegal ma son yi. Man daf may woo appel, léegi damay bàyyi appel bi noonu. Su ma bàyyi appel bi noonu, muy déglu paa bi. Bu dégloo ba doyal, ma coupé. Bu ñu paree kon wax téléphone. Ba ni muy jugee Angleterre di ñëwaat, indaal single boobu ñu naan Ngéwél. Bi mu indee single bi, ndeysaan, bi mu ko indilee, je me rappelle très bien, fekk ñuy tourné benn clip bu papaam, damay fàtte tur bi, waaye titre bi lay fàtte.
Yow.
Yow mi nga xam ne waaw. Mu ñëw tombé ci net, ñu ne ko voilà, léegi sax yow léegi yaay joué mise en scène bi.
Je me rappelle.
Tu te rappelles? Mu ñëw ñu joué ko mise en scène bi. Déjà clip boobu rek moo njëkk a def tapas. Doomu Thione Seck bi, doomu Thione Seck bi. Bu ñëwee jox papa ji single bi, ne ko papa kat damaa génn single nii benn mooy loolu. Papa ji déglu single bi ree, ne ko waa affaire bi nice na trop, mais àndal ak ñoom Amady ngeen dem ci Papis Ndiaye ngeen defaraat morceau bi. Ñu ànd ak ma ànd ak moom ñu dem ci Papis Ndiaye, c'est le chef du groupe. Te Actuellement nii dem ñu jël morceau bi, defaraat morceau bi. Morceau boobu mooy Ngéwél. Morceau ba gën def tapas, xale yi école yi bëgg ko, ñëpp bëgg ko, xale yi. Boobu xale yi ko bëgg. Mais c'était très dur après loolu, parce que waaw, y avait des critiques. Te lu amul critique baaxul. Mais loolu, critique yooyu mu doon dégg moo ko def Wally Seck mi mu nekk tey. Parce que di say critique nga mën a defaroo. Man j'aime des critiques. Comme sànq fi nga dugg sànq noonu. Yooyu daf may dundal, daf may defar. Déggoo ma de, yaa ma dégg.
Boobu ba nga ca waroon wax.
Waaw, non, du ma ci wax.
D'accord naa njëlbeen.
Dama lay junjaal rek, dégg, déggoo ma de, dama ciy dugg rek génnaat.
D'accord.
Ay critique dafa baax. Lu amul critique baaxul, bugguma. Mais tar tar, macha Allah, macha Allah, bi mu nekkee nit boo xamante ni nit la boo xamante ni nit bu bëgg ndam la. Nit boo xam ne gagné rek la xam.
Femme mentale d'acier.
Merci beaucoup. Loolu moo ñu ci dimbali et puis mu nekk liggéeykat. Waaw.
Waaw, loolu moom rafet na. Njëlbeen ñëpp ne waaw sax dafa baaxul. Donc en général yooyu noonu moom mooy kii. Léegi defal débrief. Donc excuse-moi, soo bëggee def débrief ci Dôme de Paris bi, lan nga may wax ci réussite bi, nan nga ko gisee et tout?
Non, kontaan parce que amul fay. Ni ñu ko programmé woon ak nañ ko tegee woon lépp noonu la demee, amul lenn lu ci échoué. Loolu ma ci gën a neex. Waaw, parce que des fois joué nañ fi ay concert yu mel noonu ba tey, dañuy teg benn programme am lu ko faussé. Mu nekk benn genre affaire bu ñuy xaw a sax blessé. Mais bii macha Allah, ni ñu ko waxtaanee woon ak ni ñu ko répété woon ak ni ñu tege woon bagage bi lépp noonu la, ak invité ni ñu leen tege woon, ku ci ne ak sa morceau, kii diw ci morceau bi la yëg, diw ci morceau bi la yëg, diw ci morceau bi la yëg, noonu la demee, amul faussure. Waaw.
Kon Amady, gafa yi fees na.
Macha Allah, ñu ngi sant Yàlla.
Waaw. Dégg naa yaa ëpp cachet nag.
Non, bàyyi loolu, bàyyi loolu.
Ah, mais man, mais Amady nag, yow waxtaan ak yow dafa neexul parce que man damay dégg su ma ñëwee da nga naan ma du dëgg wala dëgg la.
Nu maa musicien ñoo tolloo cachet.
Man nag dégg naa yow dañ la beral loxo. Sa gafa day fees del bay tuur.
Déedéet, maa musicien ñoo tolloo cachet de.
Ñaat lañ la jox? Ñaat lañ la jox?
Non, loolu sa yoon newu ci. Bu ci dugg, yow occupé say business, yow occupé sa caméra bi ak sa journaliste bi, waaye yow kii kan la yow? Bamba, kii kan la? Bamba, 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 Bamba ko muy ne nii, ah, Bamba ko dugal.
Dama bëgg a xam rek.
Ah déet, bàyyi si ngay def. Ah Bamba, waaye je sais wax na kii waaye dëgg fi mu ngeen nii.
Su mbir mi day mel.
Waaye dina daw waaye kii day taxaw eh, maa musicien yi ñoo tolloo cachet.
Papa kay du tolloog ñeneen, yow baayam nga kay.
Non, Bokkul de Bamba, de dafa ndànk, dafa ndànk. Dama ni musicien amee dërëm, damay am dërëm.
Dañ la ci tegal àllarba bi.
Déedéet, bu amee ñaar dërëm, ma am ñaar dërëm. Déggoo ma waaye nag sama diggante Wally, sama diggante Wally.
Waaye àllarba bi Waaw kay, loolu laay wax.
Non, wax ma la àllarba de, dama nga déglu ma. Dama ni waaye ci programme yu tiim nay leer. Dama ni musicien fu ñu amee dërëm, dërëm laa fay am. Bu ñu amee ñaar dërëm, ma am ñaar dërëm. Du dëgg. Voilà, merci beaucoup.
Dama bëri ay xarit nag, bëri dugg-dugg. Dama ne bëri jug ne Amady Badiane laay dem defal émission, xale jigéen ñi tëb ne ma ñoom lenn rek lañ bëgg xam, parce que xam yow ci un cœur à prendre, ndax fi mu ne ku bëgg a dugal yaramam dina mën a ñëw dugal yaramam.
J'ai pas compris.
Xale yi daal maanaam dañ laa nopp, bëgg xam ba xam fi mu ne nii libre nga wala libre.
Waaye ko fi dindi yow. À suivre.
À suivre mooy lan? Lan mooy à suivre? Waaw Amady, léegi defal sa dernier mot nga tëj ko.
Non mais Bamba, waaw, ok, am problème. Waaw, ok, waaw, kontaan naa ci yéen, kontaan ci waa Feeling Dakar, kontaan suma xarit bi di Bamba. Nga xam ne man ak moom démb la woon ndeysaan. Démb man moom ak Papis Niang.
Macha Allah.
Et puis lu yàgg dëgg la, mooy jaarale ci loolu di nuyu sama xarit bi Babs Diaspora. Suma nit la, waaw, di kontaan ci yéen.
Macha Allah.
Waaw, di leen xamal ne rek, ah, gis nga àddunaa ngi nii. Ñoo ngi yéen la woon démb, waaye gis nga ngeen jaar ni ñu jaar ni ku ne wuti. Tey ñu ngi nii daje, mu rafet loolu ci ay fànn yu ma neex. Waaw, parce que mënoon ngeen ñëw fekk ma ci beneen fànn bu leen neexul, wala ma gis leen ci beneen fànn bu ma neexul. Waaye Yàlla defar na lépp ba tarkalla ma tarkalla, macha Allah. Ah, Yàlla na Yàlla gën a yokk. Waaw, di nuyu nag tous les fans de Wally Ballago Seck. Bàyyiwuma mbindeef. Partout dans le monde. Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di kontaan ci yéen. Di leen xamal ne fi ngeen teg seen loxo foofu la. Di leen xamante nag am ngeen fans boo xamante ni bu ngeen tàyyiwul du tàyyi. Bu ngeen sonnul du sonn. Tey ñu ngi leen di pareel ay bagages yoo xamante ni incha Allahu rabbi, teg leen foofu seen baaraam. Te xam ne dans un mois ou 2 mois, Annonce bi dina ñëw incha Allah rabbi ci kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Donc jërëjëf, ñu jaajëfal ko bu baax moom Amady Badiane. Ma fàttali ne moom nekk fi fecckat, jege lool tamit Wally Ballago Seck. Kontaan nañ parce que waxtaan bi rafet na te dara ñaawul. En même temps c'était drôle parce que voilà, il est cool et sympa. Donc dañuy ñaan Yàlla même jàmm tey jàmmale te ku mu jàmmal nga am jàmm, mu wis ñu jàmm. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.